Mbokk internetu Dakar Live TV, dal leen nag jàmm ci seen xew-xewu tey. Ñu daal di ñëw ak yéen nag ci ab kawteef bu ñu daal di nemmeeku. Humoriste bile di wuyoo ci turu Kouthia, ñu gën koo xam sax ci Abou Bilal, moom mile la ñuy wax ni rek daal ab audio bu ñuy partagé depuis démb ak léegi, ab audio boo xam ne daal képp ku ko dégg da nga daal di taf sa gémmiñ ndax kàddu yamu cay wax. Mu mel ni rek moom Kouthia sax nag bëri na lu baree bari lu nga xam ne rek ña ngi koy wax rek ca boobule audio, ab xale bu jigéen bu mu daal di sekkal. Du sunu ay kàddu, audio yile ñooy daal di firndeel li ni mel. Waaye daal lu ko weesu, boobule xale bu jigéen mu mel ni rek mënatu koo dégg ginnaaw ba mu jëflanteeg moom ba noppi. Audio yooyu ba tey muy firnde ni daal ba nu sekkee la ñuy sekk ba noppi, boobaak léegi Kouthia jëlatu ko. Ba tey du sunu ay kàddu, ci boobule audio rek la ñuy sukkandiku ba léegi. Bu ko weesu nag ñu daal di cay toftal beneen audio. Boobule audio sax ba tey ñuy wax ni rek kii le nga xam ne moom moo di Kouthia moo am ku mu doon waxtaanal, kookule moo ko daal di partagé audio ba nag ma nga cay wax naan Amina Poté ak kile nga xam ne moom moo di Viviane Ndour, ñoom ñaar ñile maanaam daal ay lesbienne la. Ba tey du sunu ay kaddu, ñu ngi koy déggee rek ci audio boobule nga xamante ne rek moom la ñu daal di dégg te jamono ji askan wi di ko partagé fépp. Ba tey sax muy wax ni rek kile nga xam ne moom moo di doomam bile di Zeyna Ndour moo leen sax daal di bett, waaye nag fiire leen ba tax jamono ji seen diggante neexatul. Ba tey rek, ba tey ci audio bi muy wax ni rek moom Amina Poté sax yàgg nañu ko fayal rek li nga xamante ni moom moo di appartement, te kaka daan fay moo di Viviane. Ba tey rek yooyu le audio daal di fës lool, tàmbale tasaaroo, askan wu ci nekk itam di ko jot, ku ca nekk itam yaa ngay wax ca boobule audio lu ca mënti am. Xibaar yooyu le ñi ngi ko daal di rek jëlee ci benn page bu nekkee file ci réew mi, ñu cay dégg ab baat bi nga xam ne baatu Abou Bilal la, mu cay wax lépp lu ci mënti am. Du sunu ay kaddu, boobule audio mooy fësal ba tey li ni mel. Mbokk yi, sant leen bu baax, jaajëfal leen, di leen bàyyeeg nag seen vidéo du jour.
Moom ak Viviane dañ doon dund.
Kan ak Viviane?
Déglu ma de, moom Amina Poté ak Viviane, mais Amina bu Queen la.
Dund mooy lan? Génn.
Dañuy jëkkër ak jabar, dañuy sëy.
Allahu akbar.
Loolu Zeyna moo njëkk indi problème bi. Doomu Buuba Ndour bu jigéen bi Zeyna. Dañuy naan mandi, ñoom ñett ñëpp dañuy mandindoo, tuxandoo, mandindoo, def lu leen neex. Amina Poté, Viviane hébergé na ko pendant 3 mois ci biir sëyam bii, muy sëy ak jëkkëram di sëy ak Viviane.
Allah.
Mais coow loolu bu ñu ko gis noonu fii, mais c'est-à-dire que dafa am yoo xam ne bu ñu la ko waxee doo ko gëm. Man boo ne ma góor jigéen bii sama xarit la, dama lay bàyyi, parce que dama xam ne yow yéen ñaar yéen a bokk fii, soit góor buy wër góor nga wër.
Dakar News 221.